Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye ak Ababacar Camara.
Communauté chiite, ñoom ñi ngi fii ci Sénégal ci région yépp, donte sax lim gi néew na lool, waaye teewul ñoom ñi ñu nga bawoo ca Imam Ali, di kenn ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono weeru koor gi.
Mbokk yi, ñu xamalante leen ak jotaayu xibaar yi les communauté bu chiite. Xam ngeen ne communauté bu nu mel, lenn ci askan wi itam boobu ak léegi ñu koy dégg, ñenn ñi itam xam ko, waaye ñoom la ñuy jànkonteel bokk na ci xeetu discrimination bu ngeen ko déggee, muy wàllu beddankook yeneen yu ni xeetoo. Habib Faye moo amal baat ak tontoog ñoom, ñu seen reportage.
Communauté chiite, ñoom ñi ngi fii ci Sénégal ci région yépp, donte sax lim gi néew na lool, waaye teewul ñoom ñi ñu nga bawoo ca Imam Ali, di kenn ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono weeru koor gi. Ñoom ñu ne duñu naafila ci mbooloo.
Parce que chia mooy lan? Mooy gëm Yàlla, bëgg yenent bi, bëgg waa kër yenent bi. Xam nga, islam bu mu ñëwee ci suñu dëkk yi, bu njëkk bi am na ay courant yu bare ci fi nekkoon, mais courant bu gënoon am doole muy communauté chiite bi. Waaye nag ak changement politique yi ak yooyu, dem na ba nga xam ne léegi ñoom kenn xamatu leen presque.
Donc activités yi bëccëg bi, li ci ëpp activité jàng la, activité jaamu Yàlla, ñaan. Su guddi gi nag la ñuy daje def ay ñaan yoo xam ne dañ koy boole, dañ koy àndandoo, mais ñun du ñu dajaloo di def naafila. Naafila dañuy bàyyi ku nekk nga def ko sa kër.
Barabu jaamukaayu Yàlla bi mooy dalluwaayu xalif bi di Mouhamad Ali Aydara. Fii nag am na benn jàkka, am tamit useyniya bu ñuy takkeek sëy yi ak yeneen ci ay pièces yoo xamante nit bépp activité des nañ ko fiy def.
Jumaa ak jàkka dafa am yoo xamante ne mën nañ ko fa def, am yoo xam ne mënuñu ko faa def. Fële nag chiite yi, foo dem fu ñu def jumaa, dañuy def ci côté lu ñu tuddee Ousseyniya. Ousseyniya mooy béréb boo xamante ne waxtu julli rek lay nekk jàkka. Yeneen waxtu yi fa la ñuy defee conférence, fa la ñuy takke sëy yi, fa la ñuy tudde doom yi, fa la ñuy defee ñaan yi, fa la ñuy dajaloo def ay ñaan, def ay zikr, di def ay wird.
Bile communauté li ñuy gën a ñaawlu moo di beddi gi ñuy dund léeg-léeg ci ñenn ñi.
Ñu xam chiite yi lan mooy seen gëm-gëm ak lan naka la ñu gëmee Yàlla ak naka lañ koy jaamoo. Moo tax ñuy takkal seen der pour nit ñi mën a bañ a egg si ñoom parce que.
Ci chiite yi am na aussi ñi nga xam ne dañuy jël jaasi door seen bopp, mais mënul jël chiite yëpp boole leen ak ñooñu, bokkuñu. Loolu ñun duñu ko def.
Ngir ñu mën a xam lu chiite di wundu, xalif bi ne faaw rek askan wi jege leen ngir ñu mën leen a comprendre.
Rek maa ngi ñaan ku nekk bul dem ci sëriñ boo xam ne nekkul chiite, wala nga dem ci nit koo xam ne nekkul chiite nga laaj ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, groupe Watawasaw bil Haqq ñee leen di leen ziar, xiyaakumullah. Waaw, TFM de xam naa ne man reportage bi def di man suma soñ duñ ko def. Waaw, suma soñ sax duñ ko def vraiment. Ñoo xam ne ay noon saxaaba yi lañu, seen pas-pas yu xaraam yu bon yooyu, kan moo leen may buzz? Kan moo leen di siiwal? Kan mooy naan da nga def reportage ci ñoom, di leen wane, di log-logal sa baat naan nee nañu ne na leen jege dugub génn fii? Ñu bon ñi, saay saay yu xaraam yi, kan moo leen di jël naan da leen wane seen télé yi, ñuy baas di def kenn xamu naan seen man tax jumaa nangam nangam. Ñi ñu bon ñi naan na leen jege, comme moo leen jege? Ah, en tout cas ñax moo wow day, ah, boo ko jegee day ndax nga xam ne fu mu nee jër-jëri rek dana la xëccaali. Xam nga man waxuma sax saxaaba yi, waxuma sax saxaaba yi. Gis nga ab jullit rek bu génne àdduna, kenn du ko ŋàññi naan daa bonoon, da doon sos, ah, naan saay-saay la woon, naan nangam nangam. Loolu même jullit dong dong, simple jullit. Waaw, waxuma la saxaaba yi de, jullit jullit nii rek. Waaw, waxuma rek. Allahu akbar. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu salaam te wax naan laa tasubbul amwaat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Xam nga loolu sax na ci xaadis yu bare bare bare. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen ŋàññ néew boo xam ne jullit la, ndax fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, ndax ñoom dañoo dawlu jiitu dem ci la nga xam ne moom lañ jiital. Xam nga ki génn àdduna, bu dee ku baax la woon, kooku boo waxee ci moom lu ñaaw, ah, yow yaay alko rek, waaye moom mbiram baax na moom, ndax moom ma ngay xéwalu. Bu fekkee ku bon la woon, yaa ngi koy ŋàññi, yaa ngi koy dolli ci xar mu karaw yow. Allahu akbar. Waaw, moo tax amul sens. Ki génn àdduna kooku waxal ci moom lu rafet. Ah, uzkuru mahasina mawtaakum. Aha, ni ko génn àdduna daal waxal ci moom lu rafet, li ñaaw nga noppi ca. Waaw, Kon man saxaaba yi sax waxuma leen man, allahu akbar, waxuma la nag ak saxaabi yi, saxaaba yooyu nga xam ne Yàlla nee na wa yuzakkihim, allahu akbar. Yàlla nee na yenent bi moo yar ay saxaabaam, allahu akbar, moo yar ay saxaabaam. Nga leen di ŋàññ, nga leen di saaga, lu bon loolu ngeen koy wax ci ñoom, waaw, lu bon loolu nga koy wax ci ñoom, allahu akbar. Naafiq yi nga xam ne jamono yent bi ñoo daan ŋàññ saxaaba yi di tuumaal diw ak diw, yow nga jël pas-pas boobu le, pas-pas naafiq yooyu nga jël pas-pas boobu di ko confirmer. Waaw, saxaaba yi yenent yi amuñu moroom. Waaw, saxaaba yi nga xam ni gannaaw yonente yi bu ñu weesoo saxaaba yi ñoo gën ci nit ñëpp. Waaw, ñoo gën, waaw, ñoo gën nit ñëpp. Saxaaba yi amuñu moroom. Waaw, saxaaba yi seen dàll sax ñooñu gën, seen weex lay dee ci wee bi sax moo ñu gën. Waaw, te saxaaba yi seen tëfli sax ñooñu gën 100,000 yoon. Saxaaba yi amuñu morom, saxaaba yi amuñu morom, allahu akbar. Oh, saxaaba yi amuñu morom waay, waaw, amuñu morom. Asxaabi kan nujumi, allahu akbar. Waaw, xaw ma wér na wala wérul, waaye daal noonu la demee. Asxaabi kan nujumi. Xam naa ni wax jooju daañu ko adressé yeneen bi, waaye xam naa ne fii nadar, waaye daal bu fekkee wax ji wérul, en tout cas maanaam bi moom lu ñu xam la. Asxaabi kan nujumi, lan mooy loolu? Ku roy saxaaba yi da ngay jub. Waaw, loolu tax ku ne xam na ni wér na moom. Aywa, saxaaba yooyu xam nga ni diine ji bu egsee fii, saxaaba yi bay nañ seen waar bu baax a baax a baax. Waaw, saxaaba bay nañ seen waar bu baax a baax a baax. Kon ay nit buñ jógee di leen fonto, naan saxaaba yi nangam nangam, di jël saxaaba yi di gënalante ci ñoom, naan diw mooy ko baax, diw mooy ko baax, bal ñoom dañuy soob rek, ñoom dañuy soob li ñuy wax ni dañuy soob rek, waaye ku leen xam-xam ne ñoom jàpp ñu sax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonent Yàlla. Ñoom jàpp ñu loolu, ñoom Ali lañ teg yonent bi mooy ñoom dañuy wax ne Jibril daa jaawale ba mu ñëwee di indi wax yu bi nangam ak nangam, dafa jaawale yonent bi. Waaw, Ali ci Ali la jëmoon di wax seen wax yu bon yooyu, waxu kuf, waxu yéeféer yi saay saay yooyu, bon bay bëgg dee. Ñoom la ñuy wax lii la jëgën tuuti. Ñoom xanaa boo leen sore moom wala média yi, ñoom dañuy wax ay wax yu xaw logique daal, naan ñe leen ngeen jegeñu, naan duñu naafale ci mbooloo, naan nangam nangam, naan ñi jaamu Yàlla ak bëgg yonent ak waa këram, wax xam nga yooyu daa xaw kii. Waaye bis boo leen duggee, bis boo leen jegee ba kii seen mbir dëgg-dëgg, ñoom fi ñu teg ñun, fi ñu teg yonent bi, ñoom foofu lañ teg Ali. Waaw, teyit dañuy gën a lante njaboote Ali ak njaboot yeneen njaboot yi. Ali lañ jël mu gën a leen Abubakar, gën a leen Omar, gën a leen Usmaan, jël Xusayn gën a leen ko saxaaba yëpp. Ñoom Xusayn moo leen gën a saxaaba yëpp. Xam nga ñu bon ñooñu, bon pas-pas yu bon yu xamaag yu yàqu yooyu, ñii Yàlla na Yàlla fay leen waay. Ñii de buñ tasaaroo ci àdduna bi, àdduna bi yàqu de. Waaw, xam naan axir zaman dëgg lañ nekk de. Ñu bon ñi nekk si réew mi naan dañuy jéem a jàllale seen i mbir. Ñaa nañ niñ jege, ñii dañ leen faagaagal ñu jóge fi, ñaan leen jege. Ñu bon ñi xaraam yi doon